Ziar nañ leen yéen ñuy suivre 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi nga ñuy seetaan partout dans le monde, France, États-Unis, waa Espagne, waa Gambie yëpp, ñu leen nuyu bu baax di leen ziar. Tey nag, comme ni ñu koy defee toujours rek, ñu ngi waat fii Parcelle unité 24, seet si fii Serigne Khadim Daara ji Ouza numéro 2, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ñu dëgmal nii le 24, le 4 avril incha Allah, ci diggante Lac de Guiers Eumeu Sène ak Modou Anta ak Diène Kairé. Mu joxe ci xalaatam, analyser ñu combat yi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg si waxtaan bi. Khadim, ziar naa la.
Waaw, bisimilah. Waaw, sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant suma Serigne, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi, di sant Serigne Moutala Soy bu sant Serigne Mouhamadul Habib Mbacké, di la dalal jàmm fii si Ngathie Fall unité 24. Waaw, di la dalal jàmm. Waaw, bisimilah.
Macha Allah, am na solo. Léegi Sëñ Xaadim, mu bëgg ñu waxtaan ci combat bi li ma wax léegi nii. Diène Kairé, Modou Anta.
Modou Anta.
Lac ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw, mën nañu ko commencé ci Diène ak Modou Anta.
Modou Anta, waaw.
Waaw, ñoom ñi ma ñëpp si yàgg leen si ñu bëri ci làmb ji.
Waaw.
Seen bëre nag nga ko gisee?
Waaw, Diène ak Modou Anta combat bu neex la. Waaw, combat bu ragal naa mën a dàq grand combat bi. Waaw, parce que Diène gis naa ko, mais liggéey na quoi. Liggéey na parce que bi gis bi muy bëre Quench, gis naa état bu mu indi, dafa indi volume trop ba mënut a bëri, dafa diis. Mais keroog gis naa entraînement am, mu ngi ci état bu baax a baax a baax, parce que xam naa ni muscle la indi ak physique. Combat même ci dafa une heure de temps góob dina sonn. Waaw, Modou Anta tamit gis naa ko, moom it dafa liggéey ba kanam bi jeex. Mais macha Allah, macha Allah, liggéey bi am na solo trop. Waaw, liggéey bi am na solo trop trop. Ñoom ñaar daal, macha Allah, lamb ju métti lay doon, bu neex lay doon.
Liggéey nañ daal.
Liggéey nañ. Moom kenn du ci wax ki suñ sumee ko. Wuu, seen supporter dinañ kontaan. Moo tax su sumee ko, waa Thiès dinañ kontaan. Diène su sumee ko, waa Médina dinañ kontaan. Waaw, ku si nekk daal gisuma si yow graisse. Muscle, waaw, daj ay coono. Waaw, laa gis si ñoom, waaw.
Léegi ñoom ñaar, fi mu toll nii, si liñ jot a wane ci bëre ñoom ñaar, boo doon joxe favori ci bëre, kan lay doon si ñoom ñaar?
Waaw, xam nga favori taxut a mën, mais soo joxe favori mën nga joxe Modou Anta, parce que lu tax nga ko joxe mooy ñi mu bëril Diène bëril ak ñooñu, parce que moo bëreeg Zarko, bëreeg Mamadi Ndiaye, bëreeg Bébé Saloum, bëreeg Moussa Ndoye, bëreeg Lac Rose, bëreeg Baye Mandione. Foofu nga koy tegee si favori bi. Waaw, parce que ñi mu bëril kee bëril ak ñooñu, parce que Diène Malaw Seras fi bëril, Koña ak Pambaay. Waaw, bokkuñu quoi, bokkuñu, mais moom nga jox favori. Waaw, mais favori taxul yaa mën. Ku nekk mën nga daan sa morom, parce que lamb la. Waaw, lamb moom ku la nee maa ko xam, nee ko Baye bi Dimas, kenn xamu ko. Waaw, kenn xamu ko. Waaw, ku nekk da nga jox sa xalaat rek, waaw.
Macha Allah, am na solo. Léegi dañuy faral di jën, des fois dañuy faral di dégg naa papa moo koy téye donc mu bañ a wane li nekk ci moom.
Waaw.
Combat bii nii, est-ce que xalaat nga ni war nañ ko mën a téye, war nañ ko bàyyi mu bëre xelam?
Waaw, bii yaakaaruma ñu téye ko. Waaw, parce que moo Quench li ko téye mooy comme Quench, xam nga jën tamit booy kere maa ngi ko nuyu bu baax, moom it ku baax la, kilifa la te ku baax la, mais ku xam lamb la. Booy kere maa ngi koy siyaar baax a baax, parce que soo gisee mu bi jën di bëre Quench, da ko indi mu diis, parce que Quench ñu bëri dana yenu. Waaw, moo tax jën indi poids boo xam te ni Quench du ko mën a yëngal. Ba pare tamit jën, sooy xeet sooy xool bëre jën, da lay dàq gauche droite, da lay dàq gauche droite, mais Quench soo ko dàqee gauche droite da lay egg fi suuf. Moo tax jën soo gis da doon appel rek, mais droite bi du dem, appel gauche rek, droite, parce que saa yu dafa bëggoon saa yu ko Quench songee mu mën ko tëru. Loolu moo waral mu téye boppam. Ñoom it waa Quench itam ñu téye seen bopp. Moo tax combat bi niil, mais su leen bàyyi woon combat bi dinañ xeex, dinañ bëri, mais ñoom ñaar dañ téye seen bopp.
Dañ téye seen bopp.
Waaw.
Combat bi nan la war a ñëwee moom?
Waaw, su doon maay Diène Kairé, dinaa def ndànk, parce que tamit Modou Anta jàmbaar la, te tamit der la, te tamit ragalul, te am na doole, te saa yu ñëwee ci lamb summee ko di am doole. Diène Kairé tamit saa yu ñëwee ci lamb day indi état. Man état bi ma gis si moom ni dafa mel ni mooy bi mu bëreeg Marley. Waaw, liggéey na de, gis naa ko, parce que poids bu mu yoroon non liggéey na. Combat bu métti lay doon. Fekkee lu ñu wax waru war amu ci. Non, da nga gis dina xeex, dinañ bëri, waaw.
Modou Anta dafa war a déglu wala dafa war a?
Waaw, Modou Anta xam naa ni te mu ne Diène mooy xale di ko jéem a xawal bàyyi bi combat bi une minute, 2 minutes, mais su Diène deful dara dinañu dal si koom. Mais su doon maa Diène, ma ne dama koy déglu Leewtoo 2 minutes, fekk lu ma gis, su ma gisee bunt dem, su ma gisul mun taxaw. Mais mu Diène li ma koy digal, nay mootu Modou Anta dugg ci wet gi, parce que Modou Anta dafa mën takk. Waaw, ku mu takk pour nga rëcc lu jafe lay doon. Waaw, loolu laa digal Diène quoi, nay toog ci ay tànkam. Ba pare xeex bi mu bañ a xeex gauche droite, nay appel gauche rek, pour saa yi ko Modou Anta songee mu tër ko, mun ko jàpp. Man loolu laa digal Diène Kairé, waaw.
Noo nga gis làmb ji?
Loolu laa gis si combat bi. Waaw, parce que Modou Anta dafa mën a takk. Takk na Balla Diouf daan ko. Takk Boy Sey daan ko. Kon mëneenam la. Waaw, kon Diène na ko xañ takk boobu. Te ñoom ñaar seen taay yi sorantewul. Waaw, seen taay yi sorantewul.
Mais est-ce que foog nga boo ko takkee mënu ci combat bi du ci mënu ci jeex?
Ankay, mun na ko takk daan ko, mun na ko takk Diène rëcc ci. Parce que Diène tamit gis naa ko, mais athlète la. Diène non, keroog xool naa seen entraînement. Mais Diène daj na ay coono yu métti.
Waaw, Modou Anta tamit dañ ay coono kar man keroog Modou Anta dama ko xool, maa ngi koy wax Ibou. Ma ne ko Ibou, mu ne ma ne ko ñu Modou Anta dama ko gis dafa entraîné ba kanam bi jeex. Waaw, koo gis na mu mel noonu jàppante dañ ay coono. Parce que kay entraîné dafa mën a entraîné muy Pape Diop. Maa ngi koy nuyu, dafa nekk fii HLM Grand Médine te yàgg nañu yor daal. Te tamit ku daj nit ay coono la. Waaw, moo tax ma xam ni wuu combat bu neex lay doon. Combat bu neex lay doon.
Mais mbër dañu gis ne mbër bu fekkee dafa jël poids, ci la gën a naqaree manœuvrer.
Waaw.
Ñu gis ne Diène dafa wàññi poids.
Waaw.
Est-ce que bu ko Modou Anta tekkee combat bi mënul jam foofu?
Yaakaaruma ko nag parce que ni mu liggéey ak Diène athlète la liggéey. Man yaakaar naa est-ce que du songu Modou Anta Modou Diène. Waaw, li ma yaakaar man su ma ko doon digal Diène na xaar ay une minute, 2 minutes. Mais bu moom Diène bu mu nangu Modou Anta di ko songu di ko egg fu sori, digalu ma ko loolu. Waaw, parce que wóorul quoi, te Modou Anta am na doole quoi. Am na doole, waaw, am na doole.
Ëppante wuñ doole de ñoom ñaar.
Non, xam nga làmb léeg-léeg ñu ne kii moo ëpp doole, mais fan nga ko xam dëgg ñu summee ko daw dongali romb la ci nga xam ko ëpp doole. Mais ni ma leen gisee seen entraînement, non, doole ji mënuñu ëppante noonu. Soo mënee bëri dëgg sax mënoo faale ko am doole, parce que bëri dëgg day fatt doole. Waaw, day fatt doole, waaw. Man damay bëri ay 130 kilos te man matuma loolu, mais mën a bëri mooy fatt loolu. Nit am na poids yoo xam te ni soo ko amee jarul ngoy soxla poids bu diis, mais indil doole joo xam di nga mën a bëri 130 kilos. Mais xam nga man mënu ma dem bay 120 kilos parce que sama taille moo tax, mais mën na indi 100 kilos wala 90 kilos de muscle mën a bëri 130 kilos, loolu la quoi.
Est-ce que xalaat nga xeex bu bari, xeex bu bari bari ci combat bi?
Xeex bi dina ci am, xeex bi dina ci am, mais Diène Kairé digalu ma ko muy dàqe gauche Modou Anta gauche droite. Non, bu mu ko def ne appel gauche rek, gauche rek. Saa yu ko songee mu tëru ko, mais saa yi déggee Diène dàq na Modou Anta gauche droite, Modou Anta mën na ko egg fu sori te loolu wóorul. Parce que Modou Anta ni ma ko gisee dafa mel ni day xaw a bàyyi Diène tuuti combat bi, une minute, 2 minutes, xool lu Diène indi. Ma ne su doon maa Diène naa ko déglu, ma ne du ma yàkkamti, waaw. Parce que Diène soo gisee loolu ko daan moog Boy Sey, da ko dàq gauche droite, da force ko, Boy Sey daan ko. Te Boy Sey Modou Anta daan na ko, te Modou Anta bi mu daan Boy Sey da ko takk, dafa takk Balla Diouf, kon mëninam la. Oui, combat bu doy war la, combat bu doy war la. Favori bi nag il faut nga jox ko Modou Anta parce que ñi mu bëreel Diène bërul ak ñooñu, mais favori nag taxul yaa mën de. Maanaam Modou Anta dafa bëre ak Mamadi Ndiaye, bëre ak Bébé Saloum, loolu moo tax Diène kan la bëreel? Koña, Malaw Seras, Pambay, am Marley, loolu moo tax. Mais favori da nga ko jox légèrement Modou Anta parce que ñi mu bëreel kee bërul ak ñooñu, loolu la quoi.
Ok, ñu naan ku ci daan ban cercle ngay dem ci làmb?
Waaw, ku ci daan di nga sa lamb dina sori, mais Modou Anta su daanoo moom dina ko yàqal lu bëri. Modou Anta su daanoo dina ko yàqal lu bëri, waaw, parce que sooy seet moom moom may sens Diène. Waaw, Modou Anta xam nga mënoon neex su ko neexoon ne du bëri ak Diène, parce que yàgg na ko bañ, parce que si ba am yoon la jóge, kon su ko neexoon du bëri ak Diène, waaye gëj a bëri bi mu ne naa bëri ak moom. Keroog maa ngi koy dégg mu ne Diène su dëggalee boppam moo waruloo ko. Waaw, wax na dëgg parce que Modou Fall, Modou Anta jàmbaar la, Baye Fall la, mais na jox cër Diène quoi. Waaw, parce que Diène am na encadrement te tamit am na ñan, macha Allah, am na ngemb de. Waaw, am na ngemb de.
Am na ngemb.
Yii am na ngemb, am na ngemb. Te lamb toujours suñu leen nee kee moo mën, yow miñ ne kee moo la mën, da ngay def loo mën ak loo mënul. Te Diène moo gis nii dafa mel ni pare na ci lépp moom it. Waaw, lamb ju doy war la. Lamb ju
Suñu xoolee, bu ñu xoolee encadrement Diène, est-ce que loolu du doon genre pression ci Modou Anta?
Non, du doon pression parce que Modou Anta ku bëreeg Baye Mandione, bëreeg Zarko, yàgg bëre, xam nga encadrement baax na, mais lamb fulla ak fayda la. Géew ba jom moo koy daan. Léegi di nga nit gën a pare nit sax ñu daan la, mais lamb ndam suñu borom moo ko yore. Mais xam lu ci am solo, soo sumee ko ñu ne ah diw liggéey na di nga ndam na nga bàyyi ko tabaraka wa taala. Waaw, combat bu neex la.
Tamit Modou Anta ñu gis dégg ko mu waxee benn confiance.
Waaw.
Est-ce que loolu aussi du xaw a perturber Diène?
Waaw.
Confiance bi muy waxee.
Waa gis, waaw, mais nag Modou Anta ku gëm boppam la, parce que soo gisee bëre mooy Yékini Junior, Yékini Junior moo ko sut, moo ko ëpp, combat bu métti. Yékini Junior soo ko dan moo lay wan ni jàmbar la. Te man dama gis ni si toujours moom suy bëri ñoo xam te dañ naan Modou Anta moo xaw a mën, du xeex ak ñoom, day jëm ba jàppante ak moom. Moo cat xeexul, moo Zarko xeexul, kon moo Yékini Junior dafa xeex. Kon moo wan ni Modou Anta am na expérience, parce que lamb loo si gën a nekk da nga am expérience. Waaw, encadrement baax na, mais fulla ak fayda mooy lamb ak jom. Waaw, loolu la quoi. Waaw, Diène nag xale la, waaye yorul encadrement xale. Ku booy kere nekk si ginnaaw mën na kilifa. Oui, vraiment combat bu neex la de. Waaw yooyu.
Combat bu neex la de.
Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.